Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum waa Sénégal gi yëpp laa koy wax. Waxoon naa leen bu may kaawat ci théâtre kat laay commencé bu siw wala journaliste bu siw, lu leer laa leen di wax. Barki alxuraanul karim, Léna Gueye mi bu deful attention carrière ci série yi, gaw ma ne dana egg. Man nag du ma waxantu, du ma menace nit, sama baat dafa dee, mais benn affaire laa leen di wax. Barki alxuraanul karim, boo continuer di simbi say taat, di simbi sa slip ci série yi, ñàkk fayda. Jigéen da ngay am dignité, am ful la sa bopp. Balla Gaye yàllaa ko suturaal ba amul ne ku mel na yow, mais bu continuer woon ak yow fu mu jëm. Balla Gaye yàlla sàmm na la te suturaal la. Léna mi jàpp dataam bi ci série yi di simmi rek, man na ku yor usine lëf. Un, deux, trois, mu sindi silibam. Bu ngeen jekkee jekke gis ma naan ne salaamaaleykum, kii mooy Léna Gueye, te man lu ma mës a wax def ko. Kat ndeyi vidéo yi bu kenn wax, man xam nga du ma waxantu. Attention, cottu ndeyam nag.